Dëgg dëgg nag dafa neexul ci ay nopp, dafa neexul ci ay nopp, ndax seen xol yi bon. Tey Sëriñ Bamba ngi nii, tey kër Sëriñ Bamba ngi nii, li wër jumaay Tuubaa bi yépp tali yi baaxul, li wër jumaay Tuubaa bi yépp tali yi baaxul, bu tawee day inondé. Ana seen fulla bi ngeen di woote? Ana seen jom? Ana seen ngëm Yàlla bi ngeen di woote? Ana mu dara? Ay duuli kese, ay fenu kese, ay fenu kese. Mairie bi liggéeyul dara. Lu tax yéen Sénégalais doo leen am jom taxaw buntu mairie ba di ko manifester guddi ak bëccëg, ne ko fii da nga koy defar par force, boo ko deful ñu dàqale ca xaj? Waaye munu leen ko ndax xol yi bon. Kuñ ci jox 2000, 3000 nga noppi pare toog jàpp sa ñaam naan waaye moo fi gën, moo baax, ak ay ndaanaan, ak a gën, ak a riche. Tey bu ñu xasee njabootu Sëriñ Bamba, yéen a tax ñu xas ko. Ñun bu ñuy nekk ci Sëñ Bamba ba tey musuñu woon xas Sëriñ Bamba. Tey yéen a tax ñu xas Sëriñ Bamba, tey yéen a tax ñu saaga Sëriñ Bamba, ndax li ngeen war a def defu leen ko. Njaboot ji di def lu leen neex, Sénégalais di def lu leen neex, ñuy teg du tiim suñu kilifa diine yi di leen daggal saaga ndey guddi ak bëccëg. Yéen doo leen def bind pour kii saaga Sëriñ Bamba ñu dem jëli ndeyam sànni ko ca xaj. Yéen doo leen ko def parce que ay seytaane ngeen, ay naafeq ngeen. Ñuy toog di saaga Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ngeen war a dem taxaw buntu palais, buntu palais tapote leen. Doo leen tapote parce que da ngeen a bon, da ngeen a soxor, parce que xam nga ne li may wax ne arrangé wu leen, moo tax doo leen nangoo tapote. Ñii tapote mooy ñi nga xamante ne xam nañ Mama Diatta, yàgg nañoo ànd ak Mama Diatta, bëgg nañ ko te Yàlla rek a tax. Ñooñu dañuy tapote, waaye ñeneen ñi duñu tapote parce que xol yeey bon, parce que xam nañ li may wax arrangé wu leen. Ñuy saaga Serigne Bamba, saaga Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ngeen war a booloo, bokk ndey bokk bàyyi, dem taxaw buntu palais ne ko: monsieur le président, kii taxaw di saaga suñu sëriñ si, dañoo bëgg ñu dem jëli leen, andi leen fii biir Sénégal ñu layoo. Waaye munu leen ko ndax xol yi bon moo leen jàpp, soxor moo leen jàpp. Sëñ Bamba lim fi def bàyyi kenn defu ko fi. Maulana Cheikh Ibrahima Niass lim fi def bàyyi kenn defu ko fi. Sërma sëriñ Fàllu Mbàkke lim fi def ndeyu kenn, bàyyu kenn, maamu kenn musu ko fee def. Yéen Sénégalais yi ngeen ne yéen da ngeen a bëgg Sénégal changé, ay duul la, ay duuli kese la, ay fenu kese. Ji koy naafeq ngeen yor, ji koy seytaane ngeen yor. Fii lañ toog démb ci guddi, bëccëgu ndar kam démb, ñuy dajji benn këru jàmbur boo xamante ne ay détails ñàkk fayda ñu koy dajji. Yéen Sénégalais ngeen ñàkk jom taxaw di seetaan naan wéy ay yow ndeysaan, ay yow ndeysaan. Seen yëfu dëmm yooyu da ngeen koy bàyyi, seen yëfu naafeq yooyu da ngeen koy bàyyi. Bàyyi leen ko te changé jikko yi. Tubaab yi fii gënuñu, amul benn tubaab bu gën nit ku ñuul, amul. Bu ñuy woote civilisation, si ñun la njëkkee, ñun Africains yi, si ñun ñi la njëkkee. Waaye tey yéen a ko dindi, yéen a tax fay tey Français yàpp ñu, yéen a tax tey nasaraan si yàpp ñu, ndax jaay seen ngor, jaay Sëriñ Bamba, jaay Maulana Cheikh Ibrahima, jaay ñëpp. Yéen la, yéen nit ku ñuul, yéen a yor jikko ji bon. Yéen ñuy saaga Sëriñ Bamba, doo leen dem taxaw buntu palais jooy ko, di ko wax guddi ak bëccëg, télévision yi di ko nodd guddi ak bëccëg, mais munu leen ko parce que iñaan ngeen a jóg, ndax li ñuy wax Sëriñ Bamba dérangé wu leen, freñente wu leen, munu leen ko. Fi ngeen toog, ngeen toog di duul, di dajale, di fen. Yàlla may leen président bu bees tàkk te xam ne ñëpp lay déglu. Bu géej yi rëngoo yëngoo rek, ñëpp lay déglu. Ngeen war a génn wane seen naqar, wane li leen metti, wax ko mu gis ko, faj ko. Waaye iñaana ngeen ko. Avec ça ngeen Sëriñ Bamba dina ñaan fa pour Sénégal mën a am jàmm. Na lay amee jàmm? Joxuleen njabootu Sëriñ Bamba cër, ngeen bëgg naan yéen Sénégal dina am jàmm. Du am jàmm tant que joxuleen suñu kilifa diine yi jàmm. Doo leen mës a am jàmm. Sénégal day xëy di métti rek guddi ak bëccëg ndax seen xol yi bon. Ngeen am njiit yi baax, njiit yi gën, njiit yoo xamante ne ñu mën a am déglu la, ñu mën a am compréhension la. Ngeen jël njiit yooyu teg leen ni xaj, di leen maltraité, di leen waxi kaddu yu ñaaw, façon kaddu bu mu gën a ñaaw rek ngeen teg ko seen der. Ngeen ne Sénégal dina baax. Naka la Sénégal di baaxee? Naka la Sénégal di avancer?
Boo leen bàyyee liggéey état bi, bàyyi di sàcc état bi, Sénégal dina changer. Waaye yéen yàkkamti ngeen état bi def benn fayra, ngeen jóg dal ci kaw état bi. Ñëpp, muy man ak keneen ak keneen, ñun ñëpp ñu dal ci kaw état bi. Waaye bu ñuy toroxal suñu moroomu doomu aadama, ñun ñëpp kenn du jóg di dal di atte de, war a di ko faral de, déedéet. Xale yi ngi nii, dañ ko rey ci fan? Ci VDN bi lañ ko rey. Xale bu mécanicien. Waa ji mu ne carrément man sama baay juge la, moo waral nag fii dara du ci mujj. Te pourtant wax na dëgg de. Ñu tëj ko leen un an wala 6 mois, mu fay 500 000 alamaan, te 500 000 yegg siwul sax ci njabootu ñooñu. Pour quelle raison? Bu ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias rey benn doomu jàmbur bal fetal tel, ñu laaj ko ñaata million, ñaata million, te ñaata at ñu ngi koy topp ne ko fayal millions yi, mën a du ko fay. Il fallait que état bu bees ñëw dëgër këcc pour mën koo fay. Waaye yéen a bon, waaye yéen sénégalais yi da ngeen a bon, billahi da ngeen a bon, barke yonent Yàlla Muhammad da ngeen a bon, seen jikko baaxul. Seen jikko baaxul de, buñ koy wax nag doo leen ko gëm, parce que da ngeen yaakaar yoo ngeen jikkoy baax. Déedéet. Ki yor jikkoy baax mooy ki nga xamante ne bu amee moromam lu ko naqari mu défendre ko, kookoo yor jikko ju baax. Bu moromam nekkee ci guddi yi bërsetegul mu taxaw ko, kooku moo yor jikko ju baax. Bu gisee ne Sénégal gii ñu ngi sot benn nit rek mu jóg défendre ko, kookoo yor jikko ju baax. Waaye tey ngeen gën a yor jikko ju salte, tey ngeen gën a yor jikko ju bon. Tey jii la ñu ngi ni fan yëpp ñu ngi koy ŋawte ŋawte de. Touba, waa ji nga xamante ne moo yor mairie bi, xam nga ne kooku jubul. Benn jigéen kese moo jóg di ci kaas, benn jigéen kese moo jóg di ci kaas. Te li muy kaas pour lan la? Pour Touba gi yëpp kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp ak ay dëgg. Mais pourquoi yéen jógu leen solidarité? Munu leen ko, parce que seen xol mayu leen pour ngeen jóg def la solidarité pour taxaw pour Touba mën a am tali baax. Kenn bañati tuxati biir Touba, kenn bañ a naanati biir sàngara biir Touba, kenn bañ a naanati mbuusu ndox di ko sànni même bu programme amee. Waaye tey ngeen gën a bon, tey ngeen gën a bañ njabootu Sëriñ Bamba, tey ngeen ko gën a bañ. Avec ça ñu ne Sénégal dina changer. Bi mairie boo xamante ne liggéeyul, au lieu que yéen sénégalais yépp ngeen dem taxaw ci buntu mairie bi ne ko hé liggéeyoo, woo journaliste yépp ne leen ñëw leen, gouvernement Sénégal la ñuy waxal ne ko mairie bi nekk fii nga xamante ne mooy Touba Mbacké liggéeyul, mairie bi sàcc la, njublang la, trian la, wuyu la, bandi la, ngeen génn wax loolu. Mais doo leen ko def, seen xol yi mayu leen ko. Moo tax la pauvreté day gën di am, tumuranke di gën di am, toroxtaange di gën di am, ndax li Yàlla digle lépp defu leen ci dara, tous ngeen ci deful dara. Mën ngeen a dem toog léegi ci live léegi, eh Mama Diatta dinaa dëgg sa maam, Mama Diatta dinaa toj sa maam, Mama Diatta dinaa toj sa ndey, Mama Diatta dinaa toj sa maam rek nga ne waaw ok damay tapoter, attends, damay tapoter, damay tapoter, damay tapoter. Waaw, dangay tapoter, tapoter, tapoter ba sa baaram bi métti, nga jëlaat beneen, tak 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 tak, mu pare nga jëlaat naan ko nii. Pour rien que rek daggal bi ñuy daggal Mama Diatta neex na la, sa xol bee ngi sedd goy. Te yow wóor na la wóor Yàlla Mama Diatta jotewul ak kenn, amul ak kenn affaire, mu nga toog jàpp ñàmburam. Waaye dañu lay gis, ñu gis ne am na ñu la bëgg rek, ñu ne xaaral ñu créer la coow, xaaral ñu créer la problème pour jéem la afficher, pour taf la, pour saaga la. War a yow li ngay wax arrangé wu ko rek, mu ne xaaral ma xëy la daggal la saaga ndey. Au lieu que ngeen xam ne kii dafa mën a tooñ, ñëpp dal ci kawam, mais doo leen ko def, doo leen ko def. Avec ça ngeen ne Sénégal na changé, avec ça ngeen ne suuf si dañu war a deñ, ah inondation dootu amati. Naka lay am? Naka lay deñee? Naka la inondation di deñee? Naka la suuf si di deñee? Naka la mbalit bi di deñee? Yow da ngay sànni léegi mbalit, ma ñëw ramassé. Bu subaa nga ñëw sànniwaat, ma ñëw ramassé. Bu gannaaw subaa nga ñëw sànni, ma ñëw ne la eh li nga def ni nag, nga commencé ma tàcc, xëy yóbbu ma police, ne ma man sama baay policier la, nga jàllale ma.
Ba tey yéen a ngi koy def ndax seen bon, ndax seen soxor ak seen kiñaan. Boo leen dof doflu ba président Bassirou Diomaye Faye rëcc leen, boo leen dof doflu ba président Ousmane Sonko rëcc leen, Africains yi ñoo koy jël yóbbu ko seen dëkk, jox ko nationalité, jox ko lépp, ñuy liggéey ak ñoom. Boobaa ngeen perte, ngeen ñàkk. Tey boo demee Assimi Goïta la xamul mu doon général ki nekk Mali noonu, ñoom ñëpp dañoo génn. Ki nekk kii nii noonu, tur bi laay fàtte. Kii démb li mu wax Macron rëy na, moom laa leen tegal. Démb li mu wax Macron, télévision yëpp moom la ñuy wax. Ba pare mu defaat ci li gën a neex, mooy alal ji nga xamante ne moom la amoon nasaraan ci des centaines de milliards de dollars, 4 milliards de xawma lan de dollars, moom la yëkkati fay leen ko, desalu leen dara, dara la leen desalul. Parce que lu ko waral, ndax bëgg Afrique am, bëgg dëkkam, mu mën a am dëkk boo xamante ne bay day moom boppam. Yéen ngeen ne déedéet, tey ngeen di gën a bon, tey ngeen di gën a soxor, tey ngeen di gën a mën a tuuti seen dëkk, tey ngeen di gën a mën a rabaisser seen dëkk, tey ngeen gën a mën a salteel, tey ngeen gën a mën a nekk ci car rapide di wax mel ni ay xaj, wo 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 rek, bruit bi mel ni mbàccum gerte, sabar yi mel ni tuq sa bën a saañ baraar. Ah, kii day tëdd fii di nelaw, wàcc liggéey, sama waay war a nelaw du ko mën, ngeen ni bara da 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 rogi dañ rogi taj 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 taj. Les mentalités 1960 la leen Ousmane Sonko wax tey ne leen loolu dafa war a jeex, te loolu pour mu jeex yéen a koy def, yéen Sénégalais. C'est tellement honteux, loolu dafa ruslu. Seen premier ministre yi leen joxaat éducation de base, yéen ne ñàkk jom la, ñàkk valeur la. Nga war a dem salle fi ñuy bëre jee ci stade ba, nga war a solu ba jekk, dugal say loxo sa poche, xeeñ parfum bu neex, yor sa weccit. Boo gisee crème nga jënd, boo naanee sa crème ba pare nga lem sa mouchoir dugal si sa poche. Boo gisee pollu mbalit nga ne ko ci cuy, mais doo ko def. Sànni, sànni, sànni. Yéen ngeen yaakaar ne fi tubaab bi ñoom waaye nan lañ defaree seen dëkk? Dañ ko waxtaanee ne leen nag dañoo bëgg nag suñu dëkk bi ñun ñëpp ñu set, lépp ñu def ko set, pollu mbalit yeeg yëpp. Yow cotisel te 5 euros, yow cotisel 5 euros, yow milliardaire bi cotisel 10, 20 euros. Noonu lañ ko defee, defee ko, defee ko, defee ko ba lépp set. Yéen ngeen am état boo xamante ne na leen chaque mois, chaque mois de premier samedi bi ngeen def set setal. Yéen waru leen xaar sax chaque mois de premier samedi bi, waru leen ko sax xaar.